Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mu ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo, révélation yu pertinent yi nga xam ne nag daan nañ koy amal si li nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko mën nañ ne daan na koy def wala mu waxoon na ko ba tax mu jur coow, comme ni ñu ko waxee woon. Ndax moom premier ministre Ousmane Sonko war naa mën a digal ki nga xam ne nag moo di ministre de la justice fexe ba ñu tëj kenn. Loolu nag si leen di ñëw ak ay leeral, ay jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinent defal comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk. Ndax am na ñu bari ñu commencé di wax daal kii di premier ministre moo nekk si ginnaaw mbiri ki nga xam ne daal moo di Farba Ngom ak kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko fële sa Matam. Dinañ si ñëw. Ki nga xam ne moo di Abdou Diallo, moom nag dafa mel ni daal nañ koy daan 15 jours yoo xam ne daal daf koy tëdd. Keneen kii nga xam ne nag moo di Oumar Sow, moom tamit daal nañ koy daan ba pare amaan ko xaalis bu toll si 200 000 francs. Du ñàkk dinañ si ñëw si yeneen xibaar wala xibaaru guddi yi daal di koy gën a yaatal.
Dama am loo xamante ne dégg naa nga wax ko ne nga ne comment dire, ministre bi de poursuivre. Non, ministre bi maanaam, supposons le ministre de l'intérieur, ministre, comment dire, le premier ministre Ousmane Sonko bu ko waxee toppal ma kii, da koy topp. Mais topp boobu xam nga nu muy demee, moom day wax le procureur. Procureur mooy ubbi maanaam une information judiciaire. Mais procureur même ba léegi kiiwul, day wax ak juge d'instruction, il instruit à charge et à décharge, noonu lay def. Léegi nag ñu topp kooku, du xool, du xool, du xool, du xool, du xool lu mu def ak lu mu deful, lu mu def ak lu mu deful, ba keroog après ñu présenté ko devant le juge. Bu ñu ko présenté devant le juge nag, juge bi mooy jugé. Bu dee def na, ñu jàpp ko; bu dee deful, ñu acquitté ko, bàyyi ko mu dem. Looluy kii bi. Mais xam naa ne aussi bon, parce que hiérarchie la quoi, hiérarchie la. Premier ministre, xam nga moom mooy kilifa ministre de la justice. Léegi nag bu gisee xamante ne parce que il défend l'intérêt de la société, xam nga. Loolu tax même boo seetloo, à chaque fois bu gisee xamante ne naka sudul noonu, waaye mu jàppee ne lii kiiwul, yenoon maana te def na ko infraction lu mel noonu wala kii pénal yi, da koy wax ministre bi. Bu waxee ministre bi, ministre bi day wax maanaam le procureur. Procureur bi nag moom mooy ubbi enquête, information judiciaire. Léegi nag sur ça day jox maanaam le juge d'instruction mu dem defi kii, il instruit à charge et à décharge. Noonu lay demee ba keroog ñu koy atte. Bu ñu ko àttee, bu defee ñu ne ñu jàpp ko, bu deful ñu acquitté ko, c'est ça. Léegi nag li nga wax nii moom comme cas imam Aliou Ndao bi, loolu mooy système judiciaire bu ñuy doxee. Mooy système judiciaire ba doy waar. Am na boo xamante ne inquisitoire la, maanaam dañ lay jàpp ba pare di wër ay preuve naan yow da ngay def lii, def lii. Mais yow tax ñuy def loolu sax, mu dee mi situation bi dafa xaw a délicat te ki ñu jàpp noonu mun na daw, mu indi yeneen conséquences, yeneen problème. Loolu tax ñu jàpp ko. Bien vrai que c'est pas un bon système pour man, dama jàpp loolu, parce que ngir keroog sax dégg naa gars yu bëri di wax ne moom c'est pas bon, parce que nit ki moom balaa nga ko jàpp te ko téye nag, day fekk nag nga wër lu leer si moom balaa nga koy jàpp te ko téye nag. Mais nga jàpp ko téye en attendant nga ne da nga wut ay preuve, loolu moom bon ni ñoo ko kii. Mais dafa am système inquisitoire, boobu mooy système inquisitoire. Dafa am système accusatoire, boobu nag dañuy wër ay preuve, wër ay preuve ba mu leer, ñu jàpp la, àtte la. Looluy dëgg, xam nga. Mais suñu système bi nag système inquisitoire la, loo tax muy doxee mu tëddee noonu. Mais war nañ ko mën a améliorer, parce que droit moom dañ koy améliorer rek, xam nga, au fur et à mesure avec le temps pour s'adapter aux réalités quoi. Mais dans tous les deux cas, ñaari cas yëpp am na loo xamante ne dafa am loolu la ñuy daw. Bu dee système inquisitoire bi, boobu dañuy ragal aussi bu dee am yenn cas yoo xamante ne dafa xaw a délicat, nit ki nga xamante ne dañ ko war a àtte wala dañ koy tuumale mbir mu daw, moo la doon aussi nit ku dangereux, mu ne daw nekk ci àll bi, mun nay def lu ne, mun na def ay njombe, yeneen njombe, xam nga, wala mu dem foo xamante ne maanaam dootoo ko mën a jot pour juger ko, xam nga, wala du yomb bokk. Mais bu dee système accusatoire, dañ lay bàyyi nga nekk, xam nga, ñu wër ay preuve si yow, wër ay preuve si yow ba kër ñu lay woo, buñ la wooyee nga ñëw ñu àtte la. Loolu lay dëgg. Mais nag dans tous les cas aussi, man jàpp naa ne li ma la wax rek, Ousmane Sonko lu mu wax loolu dafa tegu. Ousmane Sonko mooy yilif, mooy c'est le patron de maanaam de ministre, mooy seen patron, mooy seen jaati gi. Léegi nag moom si boppam bu demee ba gis naka su dul noonu, maanaam mun na wax ak ministre de la justice. Ministre de la justice moom mun na mooy dem jokkoo procureur, procureur ubbi benn maanaam une information judiciaire. Mais nag ak Ak le juge d'instruction. Le juge d'instruction boobu moom mooy dem ubbi kii bi, xam nga, day instruire à charge à décharge, comme ni nga ko waxee sànq. Loolu la quoi, c'est ça la procédure, xam nga. Kon mbir mi nu mu mënti mel aussi, Ousmane Sonko lu mu wax, xëy na gars yi mën nañ ko déggee neneen, mais mbir mi noonu la tëddoo, noonu la tëddee bokk, noonu la tëddee, xam nga. Xam nga moom boo xoolee le procureur, moom la ñuy wax l'avocat de la société, maanaam il représente les affaires de la société et les affaires pénales yoo xamante ne maanaam da ciy taxaw moom, xam nga, moom dafa société bi la fi nekkal, xam nga. Mais nag ça veut pas dire que Ousmane Sonko tey de moom bu waxee ne ministre bi mu ñu toppal ko kii, ah, wala ministre wax ko rek, forcément kooku dañ koy tëj. Non, non, c'est pas ça. Loolu juge bi moo ko établir. Bu dee y a suffisamment de preuve pour wane ne kii lu mu def defu na, dafa kii, ñu tëj ko. Bu dee deful, ñu bàyyi ko. Loolu juge moo ko établir. Mais Ousmane Sonko mënul tëj lu kenn, ministre bi mënul tëj lu kenn ci yoon. Waaw, en tout cas man li ma mën a wax rek mooy sénégalais, situation bi boo koy jàngat, du sénégalais dafa yàkkamti de, c'est quand même Sénégal yàkkamti na gaa sax gaa sax, mais li problème bi, politiciens yi, ñi maanaam ñi laxasoo ci mbir mi, ñi nga xamante ne bëgguñu maanaam nguur gi réussir, te am na ay njobe yu bari yu ñu fi bàyyi, ñu war leen teg ci yoon, ñoo yëngal mbir mi, ñooy yëkkati coow lii pour maanaam ñi population bi mën a wëlbati ko ànd ak ñoom, maanaam ñu gagner la bataille de l'opinion publique. Loolu la ñuy ni pour gëmloo nit ñi ñi liggéey, ñoo xamuñu yoon, xamuñu liggéey, mais ñoom ñoo gën a xam maanaam carrément ne état ak ñi réforme bu ñu bëgg a def, changement yu ñu bëgg a indi, mënoo ko defal ci lu ko aw noonu, parce que Sénégal secteur boo mënoon laal, secteur boo laal tegul ci yoon. Agriculture tegul ci yoon, santé tegul ci yoon, njàng mi tegul ci yoon, amul lenn lenn lu tegu ci yoon. Te benn secteur kese, secteur yooyu boo ko bëggoon jagal tey jii, ay mois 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 wala année lay durer, waaye parce que ñi fi jiitu woon defuñ seen liggéey. Mbir mi noonu lay dëgg. Nit ñi nag maanaam politiciens yi ñooy jaxase mbir moom pour population bi aussi ñoom ak seen yàkkamti, ah, maanaam nax leen yóbbu leen ci loolu. Mais boo xoolee dëgg dëgg dëgg, pour restructurer économie, ça vaut des années et des années, ay années années nga koy préparer tabax. Te ñi xam nañ dëgg dëgg gars yi ci yoon lañ tegu, xam nañ état de, xam nañ état, parce que ñu ëpp si ñoom ñu ngi ci administration bi ñuy liggéey, ñi ay institutions yu mag la ñuy liggéey, yàgg liggéey ci état bi. Administration dafi nekk abadan, xam nga, ñi fi kenn du leen changer, parce que ñoom du ay poste de nomination, mais équipe gouvernementale bi rek la ñuy changer, indi ay nomination ak DG ak PC ak lu mel noonu. Mais lu bu weesoo loolu, ñi ngeen yor ñi ngànk économie bi, souvent ñu su bëri dañu leen fay bàyyi. Kon donc mbir mi du foofu. Gouvernement bi orientation lay jox, modèle économique la am, maanaam lu mën a développer réew mi te lu tegu ci caaxaan, maanaam assainir secteur yëpp, tegaat ko ci yoon, defaat ay fondement yoo xamante ne dina mën a propulser dëkk bi ci kanam. Mais politiciens yi ñooy jaxase mbir mi. Mais nguur gi ñu ngi def, ñu ngi liggéey de, ñu ngi liggéey dëgg-dëgg, ñu ngi liggéey. Mais nag c'est malheureux parce que Sénégal yi dafa mel ni benn instant sax maanaam di du xellu, parce que ñaari mbir mu mën a am boo mënee ràññaat les politiciens, xàmmee leen dëgg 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 ñi nekkoon ci système bi, ñi fi yàggoon, ak yow bu dee yow maanaam civil nga nekk un citoyen, war nga mën a xam dëgg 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 politique, war nga mën a xam luy développer réew. Benn politicien la manipuler, di nga mën a xam fi ngay taxaw. Mais c'est normal parce que Sénégal aussi gëmuñu dara dul jox ma léegi ma lekk léegi, te boo mooy jox sa même bu dul sa alal sa jox ba rek. Loolu problème sénégalais. Justice baa ngi fi ñaati at lañ jógee, bu ñu jógee ci nguur gi rek mu def ay tooxi doona. Ablaye de defoon na ko fi, mu jógee ci Ablaye da ñëw ci Macky Sall, Macky Sall def lu yées loolu, ñu ñëw fii ñi bëgg a jubbante loolu, ñu naan déedéet, parce que loolu la ñuy dundee, loolu seen problème. Sénégalais nit ñi duñ ay liggéeykat bokk, maanaam politiciens yi ñoo fi ne, ñi ngànk nguur gi ak ñi leen di wër, ñooñu maanaam di leen jox, maanaam ñi leen di jox ci alal bi, ñu naan ñi dañoo bëgg liggéey, ñi ay liggéeykat lañu, ñi maanaam ay, te fekk na proximité ak nguur gi rek lañu am, loolu tax ñu am loolu. Am loolu mën a doon un marabout, mën a doon marabout, mën a doon un homme d'affaires, mën a doon maanaam même société civile bi, ñoo ñëpp état bi lañ doon dundee rek. Walis population bi, walis population bi duñu naan ndox mu baax, duñu faju, duñu jàng-jàng bu baax, duñu lekk-lekk bu baax. Loolu kan, loolu ba kañ? Loolu ngeen yaakaar loolu dafa mën a développer réew? Bu ñu koy wax ñi naan ni ñun kon dañ kañ la ñuy développer wu?
Bu dee lépp luy mbir mi war a tegu ci yoon, ñu naan mukk bu warul tegu ci yoon, na jaxasoo rek pour saay-saay yi mën a profité dund ci loolu. Mais àddina loolu doxalu ko. Xool dëkk tubaab yi, nga yaakaar ne dëkk dañoo tëb tëb maanaam ak si fee. Ñun ñu waroon def liggéey bi yëpp defuñ ko ba ñu yegg si nguur gi, nguur gi hérité loolu yëpp depuis 1960 ba léegi. Mais léegi nag dañ koy teg ci yoon, ngeen naan dee duñu développé wu, ñoo bañ, ñoo lànk, ànd ak ay politiciens yoo xamante ne dañuy yàgg sujet. Politiciens yi ngay gis nii di wër nii, wax ma kan ñoo ci am liggéey rek. Amuñu liggéey, ñun politique kese, politique kese la ñuy def. Ñi ci am liggéey ñu néew lañu, politique kese la ñuy def. Loolu te en seen train de vie dafa jéggi dayoo. Maanaam bu ñu amul, bu ñu njëkkal état, wala bu ñu leen joxul salaire, wala bu ñu leen defalul ay mbir, maanaam luñ ci mën a gérer seen kër yi sax, parce que seen kër yi kese boo fa demee li fa appareil li ñu maanaam lu ñu koy entretenir, entretien bi ay millions la. Mais loolu ñooñu jamono ji il faut ñu yuuxu. Bu ñu yuuxoo nag waa wër ci plateau yi di diaboliser, di wax, di désinformer population yi, di dégg loolu nag gëm ne affaire bi dëgg doxul dëgg dëgg, man la ñuy mënuñ ci yor état, te fekk na ñoom ñooy tappalekat yi. Mais Sénégal c'est dommage, mais lii mooy situation bi de. Lu waaye mënti wax ñii, Ousmane Sonko de ma gëm ci kattanu sunu borom ak yéene mu sell ak njubam, dëkk bi day coow li day bëri, mais dina ko doxal. Mook Diomaye dina dox, man gëm laa loolu dina dox incha allah. Ñi mënuñ sacrifier ak luy sacrifier bu béy si fii di caaxaane loolu, ci njub kese la ñuy teg réew mi te dina dox incha allah.